Xam-xamit dafa am relation ak ngëm. Ngëm mënta dëgër, mënta wér dëgg-dëgg te xam-xam lalu ko. Nit ki bala moo am ngëm gu dëgër, gu sell, gu set, gu mucc ci ay sikk, faw mu xam. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu, waaye wa ulul ilmi. Waaw, ñoom ñoo mën a seere dëggi-dëggi sunu borom ni mu nekkee kenn te kenn waru ko booleeg lenn. War raasixuuna fil ilmi yaquluuna amanna bihi, lakin raasixuuna fil ilmi minhum wal muminuuna yuminuuna bima unzila ilayka. Muy dem rek, qul aminu bihi aw la tuminu inna alladina utul ilma min qablihi ida yutla alayhim yaxiruuna lil adqaani sujjada. Maanaam ñi nga xam ne ñoo xam rek ñooy ñi nga xam ne fu ñu déggee leeru waxi suñu borom ji tabaaraka wa taala, fu ñu déggee dëgg dañuy rot sujootal Yàlla ngir xam ne loolu mooy dëgg. Loolu bari na lool ci Alxuraan. Buñ gisee xam-xam mooy teqal nit ki ak bëgg àdduna, te bëgg àdduna mooy lii gàllankoor murid yi nga xam ne ñooy dox jëm ci Yàlla. Gis nañ si Qaaruuna bu masaa génn ak waajtaayam woowee, ña ko cay ñee mooy ña xamut. Ña xam moom suñu borom dafa wax ne wa qaala alladina utul ilma waylakum thawaabullahi xayrun liman amana wa amila saaliha. Kon xam-xam mooy làmp, mooy niitukaay bi nga xam ne murid bi moom la war a yor waxtu wu ne, moom la war a ngànnaayoo ngir mën a dox jëm ci Yàlla subhanahu wa taala. Wa yara alladina utul ilma alladi unzila ilayka min rabbika huwa alxaq. Dëgg moom bala nga koo mën a gis mooy ñi xam rek ñooy gis dëgg-dëgg. Waaw.
Jërëjëf sëñ Ahmadou, xam naa mel na ni waxtu bi moo xaw a xat, waaye tomb boobu rek buñ ko toppoon dana labal lu bari, ndax li nga ci indi nii yaatu na lool te li ci dese ko gën a bari. Waaye nag li nga ci leeral doy naa jàpp, ndax wane nga ni rek ci tënk xam-xam mooy làmp bi nga xam ne mooy niital murit bi dox jëm ci Yàlla ngir mu mën a xam fi muy jaar ba àgg fa mu bëgg àgg. Loolu doy na sëkk ci leeral. Ginnaaw bi nga leeralee nag solo si xam-xam am ci boppam, rawatina ci kuy dox jëm ci Yàlla, diggante xam-xam ak Serigne Touba ni mu ci doon yare mag ñi. Xam nga sëriñ bi moom diggam ak xam-xam lu leer la, lu yaatu la, maanaam moom jëmmi boppam ci am njàngam ak ni mu ko yitte woo woon, ak it ni mu ci doon binde ak ni mu ko doon jàngale ak yu demee noonu. Loolu nag doy na ci rek misaal sax nag, xam nga liggéeyam bu màgg bii nga xam ne moo tax tey suñu jotaay bi am, muy tukkeem bu màgg boobu yi nga xam ne dafa liggéeyale woon borom subhanahu wa taala ba suñu borom fayee ko ci li mu ko ci fayee. Mu tënk ne liggéey bépp mi ngi ko jihaad yëpp rek mi ngi ko jihaad ci xam-xam. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Kon loolu lay wane ne xam-xam lu am importance la ci dunduk Cheikhul Xadim radiallahu anhu. Waaye nag ñu ñëw ci moom sëriñ bi daf doon yare. Xam nga li nga tudd léegi ci njël bi muy asayru ilallah, ku ne xam na ne da caa bokk li ñuy tudde taskiyatu nafs, te mooy tarbiya. Sëriñ bi nag liggéeyam bi ëppoon doole foofu la tàmbulee. Léegi nag bi muy yar mag ñi, ànd ak ñoom jëm ak ñoom ci suñu borom subhanahu wa taala, ca bis boobee mu wootee ca Mbàkke Bari, te wane ni rek koo xam ne li ma tax a jóg moo ko tax a jóg, na topp ci sama yoon te sax ci samay ndigal. Booba ba ni mu ñibbisee fii ci Touba, léegi naka la doon yare mag ñi ci xam-xam boobu, ci yéegi leen ci xam-xam ak tàggat leen ci xam-xam ak bëggloo leen xam-xam ngir ñu mën a jox jëm ci seen borom subhanahu wa taala.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, ni nga ko waxee rek, da doon yeesal diine. Te xam nga ne murid bi nga xam ne dafay dox jëm ci Yàlla, Sëñ Tuubaa di wax ne idil muridu laa yuridu abadan xayra rida rahmaani. Murid yitteem ji gën a kawe mooy ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala mu am ko. Ngërëmul Yàlla nag ñam koy jox mooy ñi ko ragal. Te ñi ko ragal suñu borom ne nit mënu koo ragal te xamul. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaa. Moo tax Sëñ Tuubaa bi ñëwee léppam da koo tëral ci kaw ak xam. Maanaam Sëñ Tuubaa ma ne yoonam wi ak wooteem bi wooteem xam-xam la. Yaqulu Ahmadu ila saada yad'u l mala bil ilmi. Maanaam mi ngi woote waaye ci kaw xam-xam la koy jaarale. Wax nga ne léegi ne jihaadam jihaadi xam-xam la, ujahidu bil ulumi wa bi tuqa. Dëkk bii nu ne muy Tuuba, keroog ba mu koy sanc, xasida gam ko sance dafa wax ne wajal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Mooy li muy tabax, ñaan na Yàlla mu def ko tabax boo xam day laloo ci kaw xam-xam, waaye xam-xam boo xam day ànd ak jëfe, waaye jëf joo xam day tegu ci sunna si yonte bi sallallahu alayhi wasallam, waaye te ànd ak jikko nag ju rafet salla joo xam ne mooy jikko yonte bi sallallahu alayhi wasallam. Xam-xam boobu ma ne yonente bi moo ko digal loolu. Ci majmuwa bi gis nañ lettre boo xam ne Rasul lay moo ko bind, wax ko ne ko Wastaxil bi tarbiyati al muridina alladina aasartahum bi tadrisi wal iqra. Murid yi nga xam ne ñoo ñëw fi yow, na nga yittewoo di leen tërbiya ci kaw jàngal leen, jàngal leen. Kon jàngale dafa bokk ci Sëñ Tuubaa ci mujjam. Sëñ moom sëñ mat dem, yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm, ku ne xam na ko, wax na ne am na jamono mu mujjoon mu masoon mu bëggoon a bàyyi njàngale mi, du doon jàngale, waaye sëñ bi da ko caa delloo ci njàngale ma, ne ko man dey sax dootuma jiitalati ci aw nit ku jàngul. Waaw, loolu la ko wax. Kon loolu mooy kii Sëñ Tuubaa murid bi lam ko njëkk a laabire mooy alayka yaa muridu bi taallumi. Murid bi ñëw fi moom lam koy njëkk a digal mooy mu jàng. Sëñ Basiru dafa wax ci Minanul Baaxil Xadim ne boo ñëwee awwalu maa yaxuduhum bihi, mooy li mu lay njëkkee, li muy jëkkee yow mooy jàng loola xam-xam. Cheikh Mouhamadul Basir sax nettali na sëñ Muntaxa mi, mu nettali doomam Cheikh, sëñ Cheikh, mu bind ko ci téeram bi mu tuddee al murabbil hakim, xayaatul murabbil hakim, wax ne maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee risalatu ibnu Abi Seydin la ko sëñ bi njëkk a jàngaloo. Nga xam ne kon sëñ bi settewul woon ci njàngale mi kenn ku ma sa ñëw ci yow rek la muy jëkk yow mooy jàng loola xam-xam, ndax xam na ne xam-xam mooy yoon wi. Boo gisee ci bayit woowu ma wax léegi, alayka yaa muridu bi taallumi, sëñ bi da ko sarxo ca majmua ba, waaye dafa wax ne ki nga xam ne moo jël wird boole ko xam yi Yàlla tere ak yi Yàlla digle, mu di ca jéem kem kattanam, kookee nee na mooy gën fuuf ki nga xam ne soobu na te xamul yi Yàlla tere ak yim kii, maanaam xamul yi ñu digle ak yi ñu tere. Xuppe na itam moom sëriñ bi dina wax ne yéen murid yi ma topp, maa ngi leen digal ngeen di jàng, di jéem a xam lu seeni diine. Li ma bëgg ngeen xam ko it mooy pas-pasi sunna yi ak li ñuy jëfee, yi ñuy jëf ci lislaam. Wax ne loolu ku ko def incha allahu boppam la ko defal, waaye ku ko deful it dana yedd bis boppam, te bu mu yedd ku may boppam. Loolu it sëñ bi wax na ci lu bare bari, fa saari'u lil ilmi ajmaina. Dafa wax ne awwalu ma waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxid. Maanaam murid bi li jëkk ci moom mooy na wuti xam-xamub tawxid, ndax dafa da caa teg ne qabla istigaalihi bil infiraadi bi dikri waxdahu wa bil jihaadi. Bala ngaa toog di zikkar ak di tudd Yàlla, jàng, def ay zikr yu bari, bala nga cee def dara na nga jëkke wuti xam-xamub tawxid. Te tawxid bi nga yaarale ko ci nag ci muntahijan madhaba ahli sunna, ci li nga xam ne moom la ahlu sunna jàpp ci wàllu tawxid. Da caa teg ne i zulumaatu bidaati iqtiqaadi takufu anwaar ittibaa'il haadi. Maanaam sa pas-pas bu ci daray bidaa nekkee, leerug Yàlla du wàcc sa xol, leerug njub du la wut si. Moo tax yow sa yitte na doon wuti xam-xamu tawxid. Boo ko wutee ba noppi nag, nga jéem a xam yi Yàlla digle, julleeg woor ak aj maak ak asaka, yooyu nan lañ koy defee. Wa baadahu taxsilu ma yusaxihu bihi furud al ayni.
Xam naa day mel ne Sëñ Ahmadu, xam naa loolu nga mujj a indi.
Waaw.
Awalu waajibin ala al muridi taxsilu zadihi min at tawxidi boobu tënk na lu bari ci njàngaleem Serigne Touba ak soññeem ci xam-xam. Maanaam nga xam ne képp ku ñëw aju ci moom rek, day mel ne li njëkk a war ci yow, nga xam ne ngir nga doon am murid, li njëkk a war ci yow mooy fexe ba la nga war a xam ci tawxiid nga xam ko, la nga war a xam ci faraidul ayni it nga xam lu ji ko. Loolu mel na ni leer na. Xam naa bu dutoon ak xataay waxtu bi, day mel ne des na loo xam ne ñàkkul yeneen i jataay, incha allah rabbi danañ am tawfiix yi mën ko caa àggale. Waaye dafa mel ne dañoo àgg ci mujjug jataay bi. Xam naa sa kàddu gu mujj ak.
Kàddu gi dama koy àggalee ñetteelu wax jëre. Sëñ bi wax ne boo wutee xam-xamu tawxiid, xam farata yi ak Yàlla gàll ci yow, li cër yi jëf nañ koy jëfee, nañ ca teg nag doog a wutib sëriñ. Sëriñ boobee nag yaquuduhu bil ilmi, na la na jaara yow ci yoonu xam-xam. Kon murid bi ab doxam faw xam-xam mun ci ñàkk. Sëriñ bi leeral na lépp, xeeti xam-xam yi am solo lañ war a jiital ya ci mujj yooyu yëpp. Ñoo ngi ñaan Yàlla taas nu ci barkeem ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba. Wassalaamu aleykum.
Macha allah Sëriñ Ahmadou Mbacke, jërëjëf. Day mel ne kàddu yi leer na te tënku na. Li gën a am solo rek mooy kon wane na ni li njëkk a war murid bi bu ñëwee ci sëriñ bi mooy mu xamlu ji la mu war a xamlu, waaye it bokk na ci li war sëriñ bi bu murid bi ñëwee mu wommat ko ci xam-xam. Kon ñaar lañ rek, muy sëriñ bi ak dongo bi. Dongo bi moom li ko njëkk a war mooy na xamlu ji. Sëriñ bi li war ci moom ci diggam ak dongo bi mooy na ko wommat nag ci xam-xam, yaquuduhu bil ilmi wal ibada. Kon loolu moo doon jataay bi nga xam ne doon nañ ko amal fii ci kër Cheikhul Khadim radiallahu anhu, ci kilifteefu waa daairatu Rawdu Rayahin, ñu ànd ko comité d'organisation bi nga xam ne ñooy saytu màggalu Tuubaa gi, muy jataay xam-xam yi nga xam ne dañ koy terale mbooleem ñi xam-xam yitteel ak wane njàngaleem Cheikhul Khadim radiallahu anhu ak jëriñ ci umma islamiya bi nag, muy kàddu yu am solo yoo xam ne Yàlla nañ sunu borom subhanahu wa taala defal dégg ko topp.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rabbi bima yasrahu lasana qad fajaha bi jaahi afdali man lillahi xallajaha.